Dañ koy dund seen biir kër yi, parce que même bu dul sax décès, yenn saa yi ñaari parents yi dañuy bàyyante. Bu ñu bàyyantee, amaana yaay ji bëgg na li nga xam ne mooy sayaat, wala papa ji bëgg a jël keneen, te xale yi la plupart du temps duñ ko nangu.
Dama ne day bëgg a sëyaat, amul la plupart des kiiwaat day bëgg a sëyaat. Day bëgg a sëy ba soxna si bëgg na borom kër.
D'accord.
Safia, je pense que ni Sophie Gueye lu ci bëri wax na ko. Tey jii nii boo amee sa papa mu yar la depuis xale, ngeen màgg seen kër am yenn règlement yi, nga am benn amour bi ci sa papa, nga am noonu màggee ci jikko yëpp, nga xëy un bon jour mu dëddu àdduna. Am keneen koo xam ne dafa ñëw.
Waaw.
Bu ñëwee li ko war mooy topp ci yoonu kër gi. Parce que bu boobaa moom il faut mu xam ne du kilifa kër gi de, kilifa mère bi la.
Waaw.
Mère bi mooy kilifa kër gi.
Léegi mu topp ci yoonu kër ga.
Waaw, moom mu topp ci mère bi moom. Parce que gis nga ganu suba xankay mooy dalal ganu ngoon.
Ah,
Moom dafa ñëw ci kër gi.
mu topp ci mère bi.
Waaw, na topp ci mère bi parce que sëyam mook mère bi.
Waaw, mère bi su jikkoom baaxul nag,
Papa nag sa temps jeex na, mayal na naa wax temps.
Waaw,
Jikkoom baaxul, loo koy doyee comme soxna?
lu mu ci xam?
Waaw, bàyyi ko mu yeggali bon, après mu ne dañ ñëw.
kay.
Mu topp ci mère bi.
Donc bu ganu suba mooy dalal ganu ngoon. Da nga ñëw ci kër gi, yow da yow yaa mujjee ñëw. Du ma ne sax yaa takk, dañ laa takk nga ñëw sëy si.
Astafurlah,
En général noonu lay demee. Parce que li tax ma wax ko, Safia, il faut nga xam ne ni veuve yu bëri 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 ñuy sëyaat, seetlu leen seen jëkkër dafay wàcc alal, ñoom la ñuy wëri.
astafurlah, astafurlah.
Ñi nga xam ne seen jëkkër amul dara, en général kenn du leen wëri.
Ay,
Du yam.
Ñu bëri ñoo xam duñu ci sëyaat. Seetlul bu baax li ma la wax.
Mama Adama dina ci ñëw, dina ma leeralal.
Seetlul bu baax, ñu ci bëri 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 ñoo xam ne automatiquement bu seen lii la lan la ñuy wax sax mooy boo bu ñu dëjee ba pare ba ñu def seen muuraay boobu noonu.
Bu nu tëjee ba pare.
Bu ñu tenjee ba pare, exactement, merci.
Mu simmee.
ba summi.
Bu ñu tenjee ba summi ba pare rek, nga gis ñu commencé summi naa fi sama mbaxa nekk, wacc naa fi sama kaftaan nag, summi naa fi sama marakis, yooyu yëpp xam nga lu ko waral?
Waaw waaw.
Parce que xam nañ ni kat kii jëkkëram dafa amoon alal, am na lu muy fi wàcc. Mais bu leen leereen dañoo ñar a ñëw fekk fi cas social, nar fi ñëw fekk fi coono, duñ fa dugg, doo fa gis kenn. Donc qu'on se dise la vérité tamit, dafa neexul nga nekk magum jëmm, mag gis sa papa di galérer ba am dara pour gérer leen, gérer njaboot ji, après pour un bon jour benn samba booy jógee fële ne ñëw toog di lekk ci ginaar, ñu koy rayal méchoui, mu ñëw changer seen kër, ah commencé sa yaay di indi jikko.
Ay, seet leen yàlla, seet leen yàlla, seet leen yàlla. Waaw waaw, ni
Parce que tamit sëy bu bees dafa neex.
Bakary,
Sëy bu bees en général bu waa ji ñëwee, ndaw si lu waay lu neex waa ji rek la lay def. Donc en général ñu ci bëri dañuy sax faf délaissé seen doom, du ñu xam seen doom yi ci lu ñu ne. Donc loolu yëpp tamit da cee nekk. À côté aussi d'accord naa ci bonheur bi, d'accord naa mère boo xam ne ni voilà
ils ont droit à ça.
ah,
dafa gis koo xam ne dañoo bëggante te yàlla tax, kooku amu ci benn intérêt mu sëy ak moom.
lan mooy loolu?
Waaw, loolu d'accord naa ci, parce que tamit il faut ñu wax ko tey, bu dee par exemple benn mère nga boo xam ne ay doomi jigéen kese nga am, nga am doomi jigéen yooyu noonu, tôt ou tard dañuy sëy, ñaanoo yàlla des, il faut nga am ku la wéttali.
Ñoom ñi ay nit nañu. Waaw waaw.
Donc boo ci amee pas boo xam ne ku ragal yàlla la, ku gëm yàlla la, xam diine lool, bu ñëwee toog pour wéttali la, ngeen di julleendoo di wirdandoo, loolu dara new ci. Mais kanta koo xam ne dafa ñëw pour lekk si, nga bëgg benn fekk fa benn xale bu mel ni nana, du la ci bàyyi. Wax dëgg neex yàlla, da lay wane ni carrément sama papa galéré liggéey ba jënd kër gi, ñun ñi ay doomam, ñun ñoo moom kër gi, boo ñëwee da ngay topp ci suñuy règlement wu kër.
Noo koy def? Waaw waaw waaw. Ma topp ci seen règlement yéen gune yi.
Waaw, waaw, nga jël sa jabar
Wala nga jël sa jabar yóbbu.
Ah, jërëjëf.
yóbbu.
Daal di tëral say règlement sa kër.
C'est aussi simple que ça.
C'est ça.
Voilà, léegi dañuy tourné ci mère Adama Sarr balaa ñuy ñëw ci Prosper. Yaa booy, ñu delloo la kàddu gi.
Astafurlah, astafurlah.
Dégg nga li papa wax, li Sophie wax ak li Nana wax. En attendant ñuy jox Prosper kàddu bi.
Waaw, tout d'abord man dafa am benn xaw a naqar bu ma amoon sax parce que sama grand frère dafa dëdd àdduna.
Waaw, da ngay topp ci ñun.
Ndeysaan.
Démb la woon huitième jour. Mu tudd Djibril. Ça c'est un cadre de la Sococim. Taawam ba am presque 30 ans, styliste modéliste. Man la ko tuddee. Man tamit sama caat tamit moom laa ko tuddee. Kon ngeen xam ne amoon nañu benn dualité boo xam ne fraternel boo xam ne vraiment kenn mënu ko woon a dindi. Mu nekk loo xam ne tamit vraiment métti na ma tamit ah ñu sant ko yàlla rek, ndax yàlla tamit lu mu bu soxlaa rek jaam ñàkk. Waaw, gis nga te mu ngi bàyyi trois veuves ak des orphelins yoo xam ne tamit macha allah, sant yàlla bu baax. Sant yàlla bu baax. Waaw, li ñuy wax ci affaire veuvage tamit nag, ah, le remariage des veuves. Ñun de ay veuves lañu. Et la veuve, pour le ci sens étymologique du mot, c'est la femme qui a perdu son mari et qui n'est pas encore remariée. Mooy soxna soo xam ne am sëy na, jëkkëram gaañu, mu muuru ba pare te amaatul jëkkër. Loolu mooy marié.
Adama Sarr, on a compris.
Non non, papa, da nga koy bàyyi rek, bul attaqué yaay.
Non, damay may na s'il te plaît, ngir yàlla rek, parce que waaw, parce que man damay xaw a kii tuuti, s'il te plaît.
May ko rek mu expliquer.
Ci biir loolu yëpp ñu am deux types de veuves. Les veuves qui vivent dans la précarité, muy ñun ñii, Ak des veuves VIP yoo xam ne seen jëkkër ba muy dee bàyyi na leen appartement, bàyyi na leen oto, bàyyi na leen benn fonds boo xam ne macha Allah du pour ñoom de. C'est pour xëy na xale yi. Ñun ñi xam ne bu asamaan si xiiree ñu ci ndox may xuus. Benn néeg la ñu am. Doo ko suñu cinq doom. Bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Ñu ngay xalaat lu ñuy fayee luyaas, ñu ngay xalaat ni ñuy fayee courant, ñu ngay xalaat leneen ak leneen ak leneen, te jamono neexul. Te ñu nekk ay gor. Ñu ne pourquoi pas mën nañu regroupé woo def suñu.
Parce que yow og dog la la def, og dog la la def.
Lu leer laa la wax.
Og dog la la def.
Lu ko neex la ma def.
Diw mu tardé lekk.
Lu leer laa la wax.
Mais man mii wax kay. Jàkkaarloog man nga posé ma question bi.
Jéggal naa ko.
Man gaa xam naa ne ñeme ñoo ma, mais posé
Jéggal naa ko.
Gis góor gu baax rek xam ko ci saa si. Nan la Sophie Gueye noo mën a gisee góor gu baax? Ci saa si nga xam ko.
Man de pare naa. Du yaa ngi nii wax ci saa si ne ma naa fekk nga.
Mais papa, dañ koy dund seen biir kër yi, parce que même bu dul sax dese, yenn saa yi ñaari parents yi dañuy bàyyante. Bu ñu bàyyantee, amaana yaay ji bëgg na li nga xam ne mooy sayaat, wala papa ji bëgg a jël keneen, te xale yi la plupart du temps duñ ko nangu.
Dama ne day bëgg a sëyaat, amul la plupart des cas day bëgg a sëyaat. Day bëgg a sëy ba soxna si bëgg na borom kër.
D'accord. Safia, je pense que ni Sophie Gueye lu ci bëri wax na ko. Tey jii nii boo amee sa papa mu yar la depuis xale, ngeen màgg seen kër am yenn règlement yi, nga am benn amour bi ci sa papa, nga am noonu màggee ci jikkook yëpp, nga xëy un bon jour mu dëddu àdduna. Am keneen koo xam ne dafa ñëw. Bu ñëwee li ko war mooy topp ci yoonu kër gi. Parce que bu boobaa moom il faut mu xam ne du kilifa kër gi de, kilifa mère bi la.
Waaw.
Mère bi mooy kilifa kër gi.
Léegi mu topp ci yoonu kër.
Waaw, moom mu topp ci mère bi moom. Parce que gis nga ganu suba xankay mooy dalal ganu ngoon. Moom dafa ñëw ci kër gi.
Mu topp ci mère bi.
Waaw, na topp ci mère bi parce que sëyam mook mère bi.
Waaw, mère bi su jikkoom baaxul na.
Papa nag sa temps jeex na, mayal na naa wax temps.
Ko baaxul loo koy doyee comme soxna.
Lu mu ci xam.
Waaw, bàyyi ko mu yeggali bon, après mu ne dañ ñëw.
Mu topp ci mère bi.
Donc bu ganu suba mooy dalal ganu ngoon, da nga ñëw ci kër gi, yow da yow yaa mujjee ñëw. Du ma ne sax yaa takk, dañ laa takk nga ñëw sëy si, en général noonu lay demee. Parce que li tax ma wax ko, Safia, il faut nga xam ne ni veuve yu bëri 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 ñuy sëyaat, seetlu leen, seen i jëkkër dafiy wàcc alal, ñoom la ñuy wëri.
Astaghfirullah.
Ñi nga xam ne seen jëkkër amul dara, en général kenn du leen wëri.
Du yam.
Ñu bëri ñoo xam duñu ci sëyaat. Seetlul bu baax li ma la wax.
Dina ci ñëw, dina ma leeralal.
Seetlul bu baax, ñu ci bëri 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 ñoo xam ne automatiquement bu seen lii la lan la ñuy wax sax mooy boo bu ñu dëjee ba pare ba ñu def seen muuraay boobu noonu.
Bu ñu tëjee ba
Bu ñu tenjee ba pare, exactement, merci. Bu ñu tenjee ba summi ba pare rek, nga gis ñu commencé: summi naa fi sama mbaxa nekk, wacc naa fi sama kaftaan nag, summi naa fi sama marakis. Yooyu yëpp xam nga lu ko waral? Parce que xam nañ ni kat kii jëkkëram dafa amoon alal, am na lu muy fi wàcc. Mais bu leen leereen dañoo ñar a ñëw fekk fi cas social, nar fi ñëw fekk fi coono, duñ fa dugg, doo fa gis kenn. Donc qu'on se dise la vérité tamit, dafa neexul nga nekk magum jëmm mag, gis sa papa di galérer ba am dara pour gérer leen, gérer njaboot ji, après pour un bon jour benn samba booy jógee fële ne ñëw toog di lekk si ginaar, ñu koy rayal méchoui, mu ñëw changer seen kër, ah, commencé sa yaay di indi jikko, parce que tamit sëy bu bees dafa neex.
Ay, seet leen Yàlla. Seet leen Yàlla. Seet leen Yàlla.
Sëy bu bees en général bu waa ji ñëwee, ndaw si lu waay lu neex waa ji rek lay def. Donc en général ñu ci bëri dañuy sax faf délaissé seen doom, du ñu xam seen doom yi ci lu ñu ne. Donc loolu yëpp tamit da cee nekk. À côté aussi, d'accord naa ci bonheur bi, d'accord naa mère boo xam ne voilà, dafa gis koo xam ne dañoo bëggante te Yàlla tax, kooku amu ci benn intérêt.
Ils ont droit à
Lan mooy loolu?
Moom. Waaw, loolu d'accord naa ci, parce que tamit il faut ñu wax ko tey, bu dee par exemple benn mère nga boo xam ne ay doomi jigéen kese nga am, nga am doomi jigéen yooyu noonu, tôt ou tard dañuy sëy, ñaanoo Yàlla des, il faut nga am ku la wéttali.
Yow ñii ay nit lañu.
Donc boo ci amee pas boo xam ne ku ragal Yàlla la, ku gëm Yàlla la, xam diine lool, bu ñëwee toog pour wéttali la, ngeen di julleendoo di wirdandoo, loolu dara new ci. Mais quant à koo xam ne dafa ñëw pour lekk si, nga bëgg benn fekk fa benn xale bu mel ni nana, du la ci bàyyi. Wax dëgg neex Yàlla, da lay wax ne ni carrément sama papa galéré, liggéey ba jënd kër gi, ñun ñi ay doomam, ñun ñoo moom kër gi, boo ñëwee da ngay topp ci suñuy règlement wu kër.
Noo koy def? Ma topp ci seen règlement yéen gune yi.
Wala nga jël sa jabar yóbbu.
Waaw, nga jël sa jabar yóbbu.
Ah, jërëjëf.
Daal di tëral say règlement.
C'est aussi simple que ça.
C'est ça.
Voilà, léegi dañuy tourné ci mère Adama Sarr balaa ñuy ñëw ci Prosper. Yaa booy, ñu delloo la kàddu gi. Dégg nga li papa wax, li Sophie wax ak li Nana wax. En attendant ñuy jox Prosper kàddu gi.
Waaw, da ngay topp ci ñun.
Xar ma am sax parce que sama grand frère dafa dëdd àdduna. Démb la woon huitième jour. Mu tudd Djibril, ça c'est un cadre de la Sococim. Taw ba am presque 30 ans, styliste modéliste, man la ko tuddee. Man tamit sama caat tamit moom laa ko tuddee. Kon ngeen xam ne amoon nañu benn dualité boo xam ne fraternel, boo xam ne vraiment kenn mënu ko woon a dine.
Mu nekk loo xam ne tamit vraiment métti na ma tamit. Ah, ñu sant ko Yàlla rek, ndax Yàlla tamit lu mu bu soxlaa rek jaam ñàkk. Waaw, gis nga te mu ngi bàyyi trois veuves ak des orphelins yoo xam ne tamit macha Allah, sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu baax. Waaw, li ñuy wax ci affaire veuvage tamit nag, ah, le remariage des veuves, ñun de ay veuves lañu. Et la veuve, pour le ci sens étymologique du mot, c'est la femme qui a perdu son mari et qui n'est pas encore remariée. Mooy soxna soo xam ne am sëy na, jëkkëram gaañu, mu muuru ba pare te amaatul jëkkër. Loolu mooy marié.
On a compris.